Alors mardi, li nga xamante ne si moo fi tukkee bokk na ci l'extradition de Madiambal ak la tension avec Pastef, le ministre, un ministre qui a intégré la coalition Diomaye Président. Mais njëkk li nga xam ne moo daal nekk l'extradition de Madiambal Diagne, la justice française am na lu muy sàkku te nga xamante ni moo daal nekk l'État du Sénégal. Déjà mbir dañ koo dàq ba 3 fan ci weeru février bi la ñu dëgmal. Lañ ci mën a jàpp mooy que ni nag dañoo amut ay documents fiables, maanaam li nga xamante ni si moom la l'État du Sénégal jox la justice française justement pour ñu mën leen a jébbal Madiambal dafa daal di oyof. Loolu matut, du ay documents yu nga xamante ni daal fiable, mën nañ teg loxo. Alors Cheikh, est-ce que tamit jotu justement l'État du Sénégal wala ñi nga xamante ni si ñoom ñooy tëgg yenn mbir yi ñu am ci li nga xam ne moo nekk plus de sérieux ak sérénité, comme ni nga xamante célérité du moins, comme ni ko le premier ministre di waxee Ousmane Sonko, avec rigueur au moins bu ñu tëggee benn loi mu nekk loo nga xamante ni si day jàll? Mais boo tëggee pour Assemblée nationale, nga dem constitution, ñu ne lii bokkut ak suñu constitution, nga dem yóbbu France, waa France ne la lii dafa légère, foog nga am ay complément de dossier, ay vices de forme yoo xam dañ koy gis ci nguur gi bu ñuy tëgg yenn ay mbir, surtout avec nii nii.
Waaw, Sénégal ak France ñoo tëggoon benn traité, maanaam France jël bic bind. Senghor jël bic bind, ñu ne képp koo xamante ne ci réew mi la dëkk, buñ ko bëggee jàpp, bu dawee ba France day bu làqatoo, maanaam dootoo si mën tus. Senghor ne waaw, président maanaam kii wax ne waaw, De Gaulle ne waaw, ñu signé ko. Ñu dem ba ci biir, Abdoulaye Wade ne la Senghor waxoon maa ko wax, doomu Sénégal bu ñu tëj bu dawee dem France, maanaam nañ xool luñ ko waxtaanee. Ñu ne Abdoulaye Wade bu ñëwee weddi ko, mu ñëw ne la Senghor waxoon, Abdou Diouf wax ko, nangu naa. Dañuy def maanaam benn interconnexion, suñu doomu réew kuñ ci tëj, keneen ki mën a intervenir. Macky moo gën a dee, mu ñëw dëggal ko, def ci ay jéego, maanaam gën a dëggal ne Macron, maanaam képp ku bëgg a tëj sa dëkk bu dawee fii, procédure mooy tax nga jàpp ko, sañoo ko.
Tout à fait.
Léegi de ce fait, mag yi li ñu wax yëpp, loolu mooy maanaam traité d'extradition bilatérale. Maanaam mu ngi mel ni c'est la, maanaam c'est du Coran, c'est de la Bible, c'est du Tawret. Maanaam lu ñu ŋànk la, moo mag juddu Ousmane Sonko, mag juddu Madiambal, moo ma mag man mii, mag samay maamaati maam, parce que Senghor à Ousmane Sonko, traité bi moom lañ ko fi def. Léegi lan moo waral léegi ñu dem ba ci biir traité boo xamante ne Sénégal moo jël bi xaatim, ñu dem ba ci biir doomu sénégalais maanaam moo tëdd France, sénégalais soxla ko ne temps la, mais maanaam may ma seen France banque loo xam ne mayu ma la. Maanaam instant yi France, sénégalais moo ko ñaan mu bañ.
Vraiment.
Mais est-ce que ki nga ñaan mu bañ dafa bon? Bonut, ñaanin ba moo bon. Maanaam ñun lu ñuy ñaan waa France, xam nga nit maanaam boo koy ñaan mu ngi mel ni ñoom dañoo yor benn ngato, France mooy Madiambal. Ngato bi ñu jékki Sénégal ne may ma, France ne maa bañ. Bañut, daa xam ne ngato bi boo ko jëlee da nga koy xajamal, suuf nga ciy def. Moo tax maanaam France bañ, mais du seen wàllum mbon. Parce que diplomatie la. Léegi de ce fait, li ñuy wax dafa leer quoi. Ñaar yi moo mën a tax Madiambal, France bañ ne maanaam du ko jox sénégalais, parce que Madiambal juddoowul France. Mais maanaam accord bilatéral d'extradition dañ la ne bu fekkee mbir mi dafa am coloration politique, ñu bëgg a jël taqal la loo xam ne amut, wala mu bëgg a jël tuuma teg ca kaw, loolu état bi day wax ni du ko nangu. Léegi nañ gëstu ndax mbiru Madiambal Diagne am na politique am déet.
Dafa am politique selon vous?
Selon li nga xamante ne mooy les faits, pas moi aji, selon les faits, maanaam Madiambal Diagne.
Non, man sa xalaat laa bëgg.
Non, baa lekk ma ñëw Madiambal Diagne exemple ah. Booy seetlu lan mooy wane ne mbiram amut politique, maanaam ki ñuy jiiñ ne foofu la du Ellipse Project moo génne, maanaam mu ne li Abdou Nguer wax démb keccet ma ci bokkuma ci. Maanaam Ellipse Project moo njëkk maanaam dindi tuuma ki nga xamante ne moom mooy Madiambal Diagne, muy benn. Te traité bi ko Senghor di signé, dañ waxoon ne bés bu maanaam sénégalais jógee fii ñu bëgg ko jàpp ci lu dul bu nëbbatoo France, kenn dootu ko mën a jàpp parce que dafa am coloration politique. Sénégal ne waaw, France ne waaw. Ñu ne ban mooy tax tamit extradition du mën a am? Ñu ne bu fekkee bii nationaux la. Gis nga Madiambal Diagne bu ñu jikkoon tey ñu ne ñu maanaam dafa am maanaam bii nationalité la, procédure bi day nii la, parce que dootuñ ko mën a toppee dara. Beneen bi mooy dañ la ne ki daw làqu maanaam ca France, il faut maanaam liñ koy toppee doon infraction France, doon infraction Sénégal fii ba noppi ñu war ko mën a gën a jàpp. Léegi est-ce que Madiambal liñ ko tegal maanaam infraction la France ba noppi? Loolu c'est à vérifier, parce que Tey fii nii, gis nga, boo sàccee maanaam télévision, pénalité bi ni ñu koy punir France ak fii du benn. Tey maanaam boo fekkee benn joint yamba, maanaam tux ko maanaam États-Unis, peine yi bokkut ak peine yi fii nii Sénégal bokkut. Kon Madiambal Diagne, est-ce que li ñu koy toppee infraction la France ba noppi ñàkk fa doon infraction bu leer ci ñoom, moo tax ñu ne c'est trop léger, maanaam nañ ko indi loo xamante ne day wane ko ne Madiambal ci liñ koy topp nii mu c'est palpable, maanaam jël nañ nit tëj njabootam, parce que France waxagul sax maanaam ci côté Madiambal liñ ko téewee dëgg la am te dafa ne léegi Madiambal bi nga xam ne moom lañ ne sàcc la, yaa def yëpp, yaay ki bon, nangam nangam, buñ ko setalee léegi maanaam njabootam bi si def léegi ban point d'interrogation lañ ci def maanaam. Kon tooñ bi foofu lay njëkkee, parce que ndeyu mbili gi biñ nee maanaam dafa def, moom la France njëkk a setal. Waxatuma la nag maanaam ay doomam yi nga xam ne dañoo nekk ci kaso bi. Beneen bi mooy lu mu la wax ba tey, mooy principe de double incrimination. Maanaam Ellipse Project moo setal Madiambal. Kon xel moo nanguwut maanaam ñuy tëj Madiambal ci kaso bi. Moo tax ma ne la barki démb gàcc la, parce que Sénégal référence la ci àdduna bi ci wàllu maanaam doxalin, référence la ci àdduna bi ci ni nga xamante ne moom lay doxee. Loolu moom mooy waral tey maanaam des fois da ngay gis juridiquement bu ñuy wër dëkk bi am jox àq ak yelleef maanaam sénégalais, ñun duñ ci bokk. Te alors que mag ñi liggéey nañ ko fi, def nañ ay maanaam fondement juridique yu am dëgër laay, mais après l'encercle politique mooy menacé wu di dem ci topp yoo xamante ne maanaam du am benn subitement. Kon daal maanaam fi may tëjee ci côté bi mooy man ci sam wàll bopp du ma ci kontaan. Yow doo ci kontaan, keneen du ci kontaan, parce que Madiambal Diagne, wax dëgg neex Yàlla, li tax ma bëgg a procédure bi dañ du pour mu am jàmm, mais dama xam ne am na lu ñuy nëbbal ci réew mi, moom moo ko téye, te bu meree da koy génnee, parce que nit duñ jël sa taaw tëj ci kaso bi, jël sa jabar tëj ci kaso bi, jël sa gardien tëj ci kaso bi, jël sa sëriñ tëj ci kaso bi, nga yor ay information yu mën a taal réew téye ko, parce que ku la xañ maanaam sa njaboot mooy xam ne la jàmm. Te gëw ma ne Madiambal rey yërim lay doon muy indi kii, mais du Madiambal Diagne.
Mais Cheikh tamit, est-ce que jàppoon ne justement ak li xewaat démb mu daal di nekk soxnaam si nga xam ni dafa piqué benn crise ba ñu évacué en urgence? Dégg naa ñu bari sur les pages Facebook ñu naan ma ngi ci diggante dund ak dee ak yu demee noonu. Est-ce que loolu tamit du gën a compliqué justement l'extradition de Madiambal et li nga xamante ne si xew yëpp ci dossier bi? Est-ce que la France dina wóolu justement le Sénégal pour jàpp ne bu ñu ko indee ci réew mi dina am benn justice bu équitable?
Non, bu doon Madiambal politique la, politicien la, damay jàpp ne moo def manigance yëpp. Xam nga le Sénégal dafa am lobby médiatique ba fi ne. Madiambal comme tey maanaam tey bu doon benn Ousmane Sonko wala ñi nga xam ne yàgg nañ di gis ñuy mbubboo feebar que ni di dafa pour pollution bi am ñu gën a chargé seen dossier la, mais sànni tàccu la. Madiambal lii nii bu ko leeree ne maanaam doom jabaram du ci faatu, lu mu ci am jël, parce que lii gën a maanaam Madiambal képp ku ko séq instant boo feebaree maanaam bénéfice su Madiambal la, parce que ci feebaru jabaram la mun a mbubboo pour yokk dossier bi, ci feebaru doomam la mun a mbubboo pour yokk dossier bi. Li koy firndeel mooy que ne MNF, Babacar Fall bokk nañ ci ñi nga xamante ne Madiambal boo amee victoire dañ leen war a wax jaraw lakk, parce que bu dul woon moom gëw ma ne maanaam dina def li nga maanaam un sursaut sur la grande porte. Kon maanaam la ma gëm bëggam mooy ordre de merci. Ñoom lu ñu wax mooy que ne Madiambal Diagne na génn prison. Dafa feebar, autant pour moi, dem ba ñu koy yóbbu pavillon, parce que double maladie la def, parce que maanaam fauteuil roulant rek maanaam feebar la, waxatuma ñu jëlaat beneen feebar di teg ci kawam. Kon loolu bref, nañ xam ne nu mu gën a di feebaree di gën a chuter, Madiambal Diagne di gën a am ay points, parce que c'est exclu juridiquement nit feebar nga ko tëj kaso. Mais bu fekkee nag maanaam dañoo dem ba nga xamante ne nit bu feebaree ñu téele ci kaso bi, loolu c'est au bénéfice de Madiambal Diagne, moo ciy gagné quoi.
D'accord, merci. Alors leneen li ci des, Cheikh, bokk na ci li nga xamante ni si moo daal nekk mbirum tension bi nga xam ni dox na diggante ak Pastef ak la coalition Diomaye Président. Bu ma léegi ñiy créé seen acte bopp, ñi des créé, ñi ci des kuréel ci leen moo nekk la coalition Diomaye Président. Gis nañ ci tukkee léegi ci fan yëpp. Ñu ngi ci doon waxtaan justement, mais là mu mel ni dafa am benn surprise boo nga xamante ni si gis nañ ko ci. Peut-être nit ñi xaaruñu ko woon, un ministre boo xamante ni taxaw dëggal boppam, affirmer li nga xamante ni moo nekk son engagement aux côtés du président de la République ak fi mbir mu tollee. Ñoo xam ne peut-être tous les ministres, peut-être ñi ne ci gouvernement bi, moom le premier ministre Moo leen consulter, proposer le président de la République mu tabb leen. Alors c'est Serigne Gueye Diop, le ministre du Commerce et de l'Industrie, daal di rejoindre li nga xam ne moo nekk la coalition Diomaye Président. On a vu nag beaucoup d'attaques envers sa personne, waaye teewul moom réplique na di xam ne liggéey moo ko ñor li nga xamante ni si moo nekk république bi. Kon day ànd ak le président daal di liggéey. Loolu tam lan lañ ci mën a jàpp justement?
Waaw, Serigne Gueye Diop, man jàpp naa ne képp ko am jël. Problème bi ma am ak moom du loolu. Problème bi nga xam ne moom am naa ko moom lenn la, muy gannaaw ba mu ne rejoindre naa Diomaye Président, dem ba ci biir di justifier wu. Qui justifie a toujours tort. Léegi est-ce que dafa am compte rendu bu mu war a jëlal Pastef am déet? Je dis non. Ba mu demee ba wax ne maanaam man de coalition Diomaye Président laa bëgg a bokk, amul kenn ku muy jox compte rendu. Compte rendu bi maanaam dañ na ca ba mu bokkee muy benn. Deuxième bi, lu tax ku ko am jël Serigne Gueye Diop, nee naa la Sandiara bokk na ci maanaam ville yi nga xamante ne 2013, boo demee internet, Sandiara am na agence de notation bu ko noté woon maanaam la ville la plus propre au Sénégal. Xam nga nee nañ na Abu Dhabi mooy la ville la plus heureuse, mais Sandiara moo nekkoon la ville la plus heureuse en matière d'insalubrité fii nii ci réew mi. Kon buñ nee ci commune boobu la soqee ko, kooku ku ko am jël. Beneen bi, da ngay gis ne maanaam Serigne Gueye Diop ay actam moo ko indi ci pencum politique bi, newul ay kàddoom, parce que nit bu la kàddu taxee maanaam ñu jël la ci mbir, bokkut ak bu la liggéey taxee maanaam ñu jël la ci mbir. Serigne Gueye Diop, demal fële nga xamante ne mooy Sandiara, bokk na ci ville yi nga xamante ne wala ci commune yi nga xamante ne ñoo ëpp revenu en matière municipale. Day dox ci taxation. Mali, ab camion bu fa guddee, Sandiara ngay gaare. Te loolu maanaam qui peut gérer maanaam une municipalité peut gérer peut-être maanaam li nga xamante ne mooy son ministère. Léegi de ce fait, man di ma jàpp léegi politiquement, xam nga moom bi muy tontu nekkul ci réew mi. Man li ma bëgg ci moom mooy ba muy neutre, gisuñ ko mu def maanaam la défensive de Waly Diouf, nekkutoot koo xam ne day justifié wu naan fii laa bokk am déet. Gis nga réew mi fi mu toll, boo nee maanaam Diomaye laa àndal rek, mucc nga ci. Mucc boobu bokk ne maanaam Yàlla dina la musal ci maanaam nga bokk ca ñay saaga, ci ñu ñuy saaga ngay bokk. Te képp koo xam ne fexe nga ba bokk ca ña ñuy saaga, mucc nga. Ki muccul kay mooy ki bokk ci ñuy saaga. Kon de ce fait, la ma jàpp ba jàpp mooy Serigne Gueye Diop bokk na ci ñi nga xamante ne am naa yaakaar que ne maanaam dina sauver projet bi. Léegi beneen jàngat bi mooy dama dégg Mimi Touré mu wax ne am kuy chronique mu ne Serigne Gueye Diop problème am mooy bu demee dina jaay coalition Diomaye Président parce que c'est un commerçant. Diomaye yàgg di jaay muy lamb, moo tax maanaam mu jël maanaam ndaare ci li mu nekkoon. Mais bu ñu amee commerçant boo xam ne ministre du Commerce bu ko rejoindre, même bu naree jaay coalition bi, man bëgg naa, parce que ku sañoon loo jaay mu jar. Ñun jaaykat lañ bëgg ci Diomaye, parce que dafa mos a yor marchandise boo xam ne 2 at kenn jëndul. Loolu tax mu ne maa ngi dem Berdaala. Ci Berdaala boobu noonu, man ma jàpp ne Diomaye ci wàllu boppam bu mu nee jël maanaam tous les commerçants datant de Senghor à nos jours, na ko jël, parce que tollul fa muy lambale, mais fa muy jarlee la toll. Kon de ce fait, man d'accord naa pur dire que ne moom pour mu rejoindre foofu. Deuxième chose, dañu wax ne maanaam Bougar Diouf day tëb di dal comme maanaam di ko xeeb. Est-ce que yaa comprendre que ne moom day dugg ci yoo xam ne il est anodin, peut-être dafa parax parax et consort. Ma gis personnalité ci Serigne Gueye Diop. Kon lu ñu ŋàññee Bougar Diouf, bu ñu gëstoo gis ci coalition Diomaye Président Serigne Gueye Diop, dañuy jël, parce que maanaam 10 nit boo jéppi, bu kenn ñëwee correct ba ñëpp naw ko, day effacé wu ak kañ jéppi woon. Kon de ce fait, Sonko moo sañ a am Modab, am Moncap, ay doomi daara. Voilà, léegi moom li mu bëgg mooy buñ ne ana doomu daara yi, ñu ne Sonko am na ci. Ana entrepreneur yi, Sonko am na ci. Ana waa Moncap, am nañ ci. Ñu ne ana cadre yi, ñu ne am na ci. Léegi moom bu sañoon maanaam Diomaye ñan lay jël? Mooy genre ñoom Bougar yi nga xam ne c'est des hommes de réseaux sociaux, peut-être seen jàng soriwut, mais bëgg nañ Diomaye. Parce que bu sañoon loolu kese la Diomaye du am, mais loolu du fi am. Diomaye, couche sociale yëpp ñoo fiy dem. Dina dem sax bu association des hommes pèlerins, maanaam ajkatu Màkka yi, gëm nañ ne maanaam dinañ dem adhérer ci ki nga xamante ne moom mooy Diomaye. Léegi nag moom li ko war ci mbir yi lenn la.
Diomaye président, kenn waru fa yàqoo, mais nit dafa war a defaroo, parce que mënuma comprendre nga jóge ci commune boo xamante dañ ne Sénégal moo gën a set 2013, ñu dem ba seetaat ne ba nga duggee maanaam ca Diomaye président ba tey, maanaam da nga fa yàqoo mais defaroo fa. Maanaam Diomaye bilan bokk na ci bilan bi ñu koy xaaree compétence su Serigne Gueye Diop yokkoo ci moom, parce que bu ñu demee maanaam ñu ne fan la bokk, ñu ne moo def lii ci commune am, moo def laa ci commune am, moo def lii ci commune am, ñu dem ba ci biir ñu gis ne bi mu duggee ci Diomaye président ba tey yokkoo fa ci xam-xam, mais dafa wàññeekoo. Bu boobaa dañuy yey Diomaye. Diomaye ñaari bilan lañ ko sant ci réew mi: bilan mu defar nit ñi ci jikko, ci xeltu. Du yomb, mais laa xam nga la drame de Mouna, suivre nga ko. Drame de Mouna, Màkk dañ toog tabax benn monument bu def 2 ans lañ ko tabax, mais bi mu daanoo ba yaayu Mame Biram Diouf, joueur international, faatu ci, 72 heures lañ ko tabax. Moo tax ñiy wax ne maanaam yàq gën a gaaw defar, gëwuma ko. Maanaam am na defar yoo xamante ne te nag boo yaroo mën a defar, boo yaroo mën a defar, boo amee kersa mën a defar, bu la ñëpp bëggee mën a defar, parce que Diomaye gëm naa ne ñëpp bëgg nañ ko. La ma ci jàpp mooy amut lu muy perte politique. La ma waaj a waxoon, waa ji Fall ne ma la politique, c'est une addition, n'est pas une soustraction. Sonko rek moo bëgg politique ci Diomaye doon maanaam soustraction, doon ci moom addition. Mais politique la ñu wax, waxuñu ne politique u Diomaye soustraction wala doon politique u Ousmane Sonko ñëw di doon addition. Waaw, man loolu laa gëm daal. Gëm naa ne bokkut ci ñi nga xamante ne fu ñu dem maanaam ñu da leen doy na Serigne Gueye Diop, parce que jëmmam amul solo, mais lam jotoon def ci réew mi moo am solo. Te maanaam képp koo xew nee naa la aji, il faut nga doon l'homme du quartier avant d'être l'homme continental. Koo fekk ci këram naw ko ci penc bi mënu fa ñaaw, te Serigne Gueye Diop ci ñooñu la bokk.
Continental, chaque jour nga wax ma ko, Cheikh.
Loolu la.
Chaque jour nga wax ma ko.
C'est ça.
Merci. Alors leneen li ñuy waxtaanee bokk na ci mu daal di nekk ginnaaw